Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata shaykh udruna bi haazal mahdari wal ta'ti bi nasratin taatna bi sufuri. Ñu ngi dal fi deuxième partie am. Kon mbokk yi, delsi nañ ci daara ji ci ñu ndab Sayda Xadijatu Juuf ci lettre misri yi mi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali yoon bëgg Yàlla nañu ko Yàlla dimbali ñu àggale ko ni ñu ko bëgg. Ndaxte dëgg-dëgg Yàlla lettre yii ku déggoon lettre démb yi nam ñu jiyee fi ñu toll fi bañ xam fi ñu toll fi mooy fan dayo ak dayo ak fa ca naaree àgg. Lii nii jar naa jàng, jar naa déglu. Kon nag ñu ci at ci xar lettre bi ñu ci xatam kat bi. Fan la lettre bàyyi ko? Minal jaraar yi ca jaraar. Jaraar moom nga dégg Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu ba mu bàyyi ko ca biti jël siwaat. Man xam nga ni ñuy wax ne bañ génnee Sëñ Tuubaa wala bañ ko dàqee, déedéet. Man damay wax ne ba mu ñibbisee ca tukki ma, ndaxte xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaar fii sahri safar, loolu la wax. Génn naa ci bisab samedi ca 17 pour liggéeyal Muxtaar. Liggéeyal Muxtaar moom kon moo génne boppam, génnewuñ ko. Waaw, loolu wax moo tax boo déggee ña ba mu nekkee en exil, man xam nga ni ñu xamul, xam nga ñu xamul xàq walu yu waruñ cee wax. Ñun ñoo leen gën a xam. Moo tax Sëñ Tuubaa bu ma ni may feeñoo man dana ko feeñoo kenn, puisque manqué ko koy manqué dara jaam, xamuloo dara jaam nga di ko wax wax jooju. Moom mii nag ba mu demee nag ba mu dikkee dafa dem Murtani. Xam nga buñ ko demal fa Murtani, mu romb bu ñuy wax jaraar yi. Jaraar yi Muhammad Hafiz moo ko sañcoon, jógee ko fa ba naar yi ay teeru baay nag ñu ne duñ ko teeroo fenn, ca jaraar lañ koy teeroo, ndaxte suñ ko teeroo ci kër Muhammad kii ñu ne kër diw, ndax naa dañoo xam de. Xam nga jaraar yi mooy dawkat ba, daw ga jarra daw na jaraar yi dawee waay ba. Seetal fañ ko teeroo nam xamee munaasaba ak baay ak mu kii teeroo ca jaraar yi. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu romb fa nag mu ne ataaniyal xayru bi takraari laa siyama henda majii bi biiril xayri jaraari. Ataani dikkal na ma al xayru xayru, ndaxte Muhammadu Hafiz al xayri ci la cheikhul ñoom cheikhul xayri bi nga dégg ca lañ bokk. Cheikhul xayri foofu la ba keroog ba bàyyi di dikk bés boobu foofu ci bés boobu foofu la judd ca foofu. Yaayam ne foofu la du judd lu may kanam baay ci lañ ma nettalee ci kanam foofu la nga am ba mu dikkee ci la kii foofu lañ ko joxe cur ci jaraar. Woy naa ko yoo xamante ni ba tey génn ma ko, ndaxte dafa am yoo xam ne gannaaw confidentiel la. Dégg nga mu ne attaaneel xayru bi takraari, woy xayru daal jaare na côté bu nekk. Hend laa siyama hend ma ji biir xayru ba mu dikkee biir xayru ci jaraar moom fu ne xayru jaare na fa. Bàyyi ñes ba mu dikkee nag ñu ko fay teeru waa mu tey mu ne aqulu maa qaala waliyul akbar, da nga dem tudde Cheikh Imam Ba. Tey nag sama teeru bii danaa fi fetli waxi wayu waliyu rëy wa te mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag waxasunaa hindal maqaami aw fon cër biñ cëru fii nag mooy cër bëgg nañ, ndaxte ñun ña nga xam ne moo nekkoon doon wër de jommale suñ taalibe, ñun suñuy taalibe moo fi moom lañ fi jaaroon.
Ñun nag moom nag ka fi jaaroon booba daf ko def, moom daf koy wër te xamul te gisul ko. Xëy doon koy wëndeelu fenn fu nekk te gisul ko. Man nag maa ngi nii. Loolu nag moo tax nit ñi su fekkoon ni taalibe yi tey woy pànk yi dañoo yàqal wali yi, ndax mënatuñoo indi titre wali yi. Soo koy wax tey dañu fa nangam nangam, déedéet, wali yi duñ ko bàkk ak titre, déedéet. Wali yi amul loo ko askan woo ko moo ko man lu may wali yu laahi. Soo ko askanee fu laaxu rek yàqu ko. Rawat nga dem wali yi Yàlla ba mu dikkee dafa taxaw ca bunt ba naan nangam nangam, xam nga wax yoo xamante ni nga fa ne da nga yàqu yàqu rek. Yaa tax Ahmed Rafa yi yal nañu ko Yàlla fayal xale boobu. Ah, kon nag lettre bàyyi mi ngi bàyyi ko minal jaraani. Ah, mooy lan ci ban dat intisaafo jumaadal aqir bi maanaa li wax rakki gàmmo ak rakkati gàmmo xaama xum atam xum xaaf 100 la, miim 40 la. Ina fataana laka fatan mubinan. Foofa nag ci at bi nga xam ne mooy atam ina fataana laka fatan mubinan, foofale ca jaraar la dikki mu ne ina fataana laka fatan mubinan xariban, foo la ko jot tax waaw fatan mubinan, fatan mubinan fat woo fat boo xam ne amatul dara lu dul umpe, ndaxte foofee ca jaraar ba mu fa dikkee umpatul kenn naar yi nga xam ne am na naar yoo xam ne gis mosuñoo dikk Medina, waaye dem nañ teeru ji keroog lañ doog a xam nag ne dëgg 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 lañ doon óot mi ngi nii. Alhamdulilah, hamdu kenn ko moom mooy li laa ban laaxu àll si ki nga xam ne jàll def na al arwaaxu ruux yi junoo dan ñuy ay armée mu janna dan yu armé wu. Maa ngi sant Yàlla bu ko say misité la xoolal fi nga ko waxee. Xam nga léegi nga génnee ci tariqa ca jaayir maan mu ne loo fi gis rek ruux yëpp ruuxul asam moo leen ruuxu xeexee du léegi lañ ko jàng ci jaayir maan. Kon nag c'est foofu lañ dajale soldaar yi. Maa ngi sant nga xam ne jaala al arwaaxa junoodan mu jannadan, ñuy soldaar yoo xam ne dañ leen benn boole benn armée. Xam nga fuñ daje ci ban quartier lañ nekk, mooy quartier ruuxul asam, moo ne yaakaar ne mooy ruuxul asam bi. Ñoom ñëpp ci benn ruux lañ nekk. Maa taarafa lu xàmmee ko ante minaa ci moom i talafa day xaritoote. Foofee ñoo xam ne dañoo xaritoo woon ca biir, bañ dikkee xarit ga mooy continuer fii ci biti. Waaye Yàlla na Yàlla boole ci loolu. Fa maa taarafa minha italafa wa maa tanaakara yi nga xam ne dañoo ñàkk a xàmmee ko ante minha ixtalafa dañuy uti. Ña wanantoon gannaaw ñàkkaa faale wante démboon buñ dikkee dañuy ñàkkaa faale wante. Ña déggoo woon démb buñ dikkee dañuy déggoo xàq. Ah, démb nag mooy fan, mooy fële. Ah, wasalaatu salaatu wasalaamu ak salaam, ñoom ñaar yal nañ nekk xaalaa man ci Yàlla nekk ci xam ne aaxaa moo bokkaloo moo séexale, aaxaa moo séexale baynal muhaajira diggante ca gàddaa yoon wal ansaare ak ñaa xam ne ñoo ko dalal. Laa ilaha illallah. Xam nga léegi muhaajira ña gàddaay ñu ne mooy waa Màkka, dëgg lañ. Waa Màkka dafa am dañoo junj muhaajir, waaye ñoom duñ muhaajir pire. Lansaar moo ña ko dalal, dañ joxal waa dalal kat yi, waaye ña dalal nag waa lansaar dëgg ña ko dalal du ñoom. Kon nag muhaajirin man nga ko jëlee. Kon nag waa pays kaw bañ bàyyi koo ca kaw ak bañ dikkee ca suuf ña leen dalal te mooy xaqaayiqa ñoo bàyyi koo ca kaw Martaba yi dikk fii dalal leen ci suuf. Ka leen dajale nag kooku nag mooy ki nga xam ne moo siixale. Siixale bëgg dëkk bañ wàcc nag kooko mooy Madina. Madina waxuma dëkk, Madina moo leen dajale. Xam nga ñun ndax Médine am na gaa yi ne Médine, ñun demuñ Médine, ñun Madina lañ dikk. Ah, dégg nga de ci bokkale, ndaxte lansaar dafa am, muhaajir dafa am koo xam ne moom mooy njiit muhaajir, kooku mooy ruuxul xàq bi. Waa lansaar dafa am ku leen jiite, kooku mooy ruuxul axsan bi. Wax naa lu gën a xóot, lu gën a xóot ci xam. Délégation bu ne am na ku jiite délégation. Ah, kon nag ka jiitoon délégation bële, yonent bi Muhammad moo ñu ko wan. Ka jiitoon délégation bële, Babacar moo ñu ko wan. Lu ma la soo ko gis ci biir ma génn ko ci biti. Ah, kon nag lii nag saani isnayni iz humaa fil xaar nag ba nekk ñoom ñaar ci benn xuntuma. Xuntuma nekkoon fan la? Xuntuma ñu demoon ñoom ñoom wa sidqu fil xaari wa siddiqu fi lam yarima. Sidqu ak siddiq ñoom ñaar ñu ngi ci biir xunt mi. Waxum yàquluuna maa bil xaari min arami. Ñoom nag ña amul gis-gis ñu ne xunt mi dara nekku fi, ndax ñu ne day fekk benn jargoñ mi ngi jargoñ, benn pitax nekk ci kaw, ñu ne waaye xam nga yonent bi Babacar bu nekkoon fi yàq kii. Ah, dégg la fii ma jo mën na ko gis, ma ko xamul photo mën naa gis ñi nekk ci xunt mi. Ah, sir ko siddiq, sir ko siddiq bi nekk ci xunt mi mën ngoo gis. Ah, kon nag lew na su ma la ko firi loolu nga xam ne lii ndax de ah lu ci nekk mën naa ko firi ba mu leer nañ ngeen gis ko. Seetal nabiyu ba mu ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwwati, man nekk naa xam, nekk naa nabi ba xam ne nabi laa, wala aadama wala maa wala wala lu ñuy tuddee aadama ak ndox ak déedéet amu fa. Kale ne ko ma itam de kuntu waliyan aarifan bi wilaayati wala wala. Am ku jóg ne hee bi kantiyatin qad kuntu qabla taaruf, man maa nekkoon ci kënte ba xam la ba ngay ñëkkee ba kenn de xam ku kuy kii, kii ne may kii, kii ne may kii, ka nga xam ne moo xam ne moo waxul ne may kii, ndaxte moom du wax ne may kii, yéen ca biir kii moom ma ngeen nekkoon nag, kii moom ma ngi nii. Bi kan seen qad kuntu qabla taaruf taaraka min saa siri makaan sir bii nga xam ne sir bii toog fii tey ma nga yëngatoo fi la tey, sir moo di ko toog fii tey maakaan sàkkin. Ah, wa ulixtu min saaka samaani ba mu demee ba mu jeex man wa ulixtu min saaka samaani ilaa huda, foofa laa ajoo ca fële ca ësël ësël ca ësël ba lu jiitu ësël ësël ba ci fii nii. Kon lii yëpp ay wax la yoo xamante ni ñu ngi ko junjoon ñun dañ ko war a firi ñu xam waaw lii nag mooy lan. Kon nag léegi buñ dikkee il faut que Muhammad ma ca Makka dana confirmer ci saayir ñoom ñaar ñu bàyyi ko Makka di ko dugg ci xuntu, bàyyi ko ci xuntu ma dem nag fi nga xam ne fa lañ leen dale. Xuntu ma mooy fan? Ah, xanaa mooy xuntu ma le fu nga xam ne mooy Madina gañ dem fu ña mooy kan? Waa muhaajir ku leen jiite? Xanaa Muhammad. Waa lansaar ku leen jiite? Xanaa Babacar Siddiq, Siddiq du Babacar Siddiq moo dëkk. Kon nag salaatu mooy kan? Mooy diw sàngam. Salaam mooy kan? Mooy kan diw sàngam. Yàlla na nekk ci nga xam ne moo siixale baynal muhaajirina wal ansaar. Kañ maa faasa féeg dégg de na mooy siixalee ñaar ya. Xam nga day mel na siixale ko dafa jeex, feeg ruuxu yi jeexaguñ, wàccaguñ ba jeex, yaram yi dara leen bañ jeex, gàddaay ga ngay am ba tey. Moo tax ñu ne alhijratu baaqiyatu. Ah, jàkkaar ma hijra xaqiiqa doom mi ngi des bu ne maa laa hijratu ba fàtt nag kooka nit ñi dañ ko déggoon ko am photo. Soo doon gàddaay gàddaay ba yubbi la léegi nag nga xam photo léegi nag ndax xam nga léegi gàddaay sa gàddaay ko jeexate, ndaxte ruuxul asam nga jëm si woon. Ruuxul asam fi nga amee si fi nga mën a amee si photo bii boo fi dikkee foo jëmati? Awaana ila rabbika muntaha. Kon nag ki nga xam ne bilaay li ma la wax misri moo ko wax mi ngi nii. Salaatu salaam yal na nekk nga xam ne moo siixale baynal muhaajiriin ñi gàddaay bàyyi ko Makka wal ansaar. Waaw, siixale gi ba kañ nag? Maa xaasa feek làq na Bil hikmati xam-xamu sew-sew. Kullu ki sabaarin képp koo xam ne muñkat la. Ndax fii bii ku nekk sabaar duñ doo mën a bokk ci muhaajir ak lansaar. Feeg hikmatu ku mën a muñam koy denc, ku mën a muñ feeg ma nga feeg xam-xamu hikmatu ku mën a muñam koy am, ma ngay siixal lansaar, muhaajir ak lansaar. Feeg loolu ngi am rek, ndax loolu am na. Moo tax nag groupe bii ñu nekk tey, groupe boo déggee groupe bi nga xam ne moom lañ nekk tey, kële man ansaar yi ilallah, kii de ansaaru diin ñoom de, ndaxte feeg ñu ngi ku muñ feeg fama faasa bil hikmati kullu sabarin. Misri nag sa avant premier bi ëpp na. Ama baax du gannaaw boo sant Yàlla. Fa innahu lii, fa innahu mbir mi, wala fa innahu lii salaamun nayoo la. Lii may wax nii salaam la. Ak lan wa tahiyatun ak nayoo maanaam dund. Xam nga salaam boo ko fekkee mu salaam mooy firi dund. Buñ ne asalaamu aleyka maanaam ndaxte salaam mooy xayaat. Buñ ne salaamu aleyka mooy Yàlla dund nekk caw. Salaamu mooy firi xayaat. Xam nga xëyu ak xayaat, salaatu mooy xëyu, salaam nag mooy xayaat. Léegi nag buñ la ñaan Yàlla salaam nekk ci yow, mooy Yàlla na dund nekk ci yow. Damaa bëgg ñuy firi ba xam kon nag salaam boo ko déggee rek moo tax boo day doo au lieu nga ne ko tahiyaatu, nga ne ko asalaamu aleyka, mooy Yàlla na dund nekk ci yow. Fa innahu salaamun asna wa tahiyyatun, boo xamante ni xusna bu rafet la. Lii nuyu bu rafet la. Waaw, misri foofu jëlee la jëlee sa lettre bi. Ilaal ahbaabi, maa ngi ko jëmee ci soppee. Yan soppee? Alxaadirin yaa xam ne ñoo fekke. Nuñ fekkee bil arwaax yi ay ruuxu la ñëw si. Soppe yi nga xam ne teew nañ ci ay ruuxu. Alxaay bi nga xam ne nekkuñ fii bil asbaay jëmm ya. La ilaha illallah. Ñi nga xam ne seen ñoo fi teew ci ruuxu te fàddu ci ay jëmm, ñoom lay nuyu. Moo tax moom waa ji nga xam ne mooy ruuxul asam, soo koy teeru ruuxu nga koy teeroo, bul ko teeroo yaram, yaram mënu ko teeroo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo teew bil arwaahi alqaibina bil asbaax yi nga xam ne mooy jëm yi, ñoom lay defal salaam ak tahiyatu bu rafet ci soppe yi. Seetal kon lii, kon nga foog ne moom mii nii teeru gañ ko ndoor ca jaraar, teeru googu ña ko teeru xoon ba tey, ña ko teeru xoon ca ruux ya ba tey ñooña ngay ànd ak moom ca ruux, ca teeru. Kon nag ñoom teeru na, gis nga am na koo xam ne nekkoon na fa te fekkul, ndaxte am na naar yoo xam ne ba dañ ko ne bañ ko ba ñu taxaw di teeru si. Kon teew nañ ci jëmm waaye teewuñ ci ruux. Am na ñoo xam ne fekkuñ ko ay seen ruux fekkoon na ko. Kon nag ndaw ngan goo xam ne ngan gu dul jeex. Xam nga ne kon maa ngi li ma doon wax kon nag mooy muhaajir ak lansaar mi ngi nii tey ba tey. Kon nag aqusu maa ngay jakale man misri, maa ngay jagale spécial kulla waay bi képp kenn bi ismihi ci turam wa, wa wasmihi ak melom wa. Maa ngi indi ñaari nuyoo, ñaari salaam. Maa ngi koo jagale kenn ku ne sa tur nga xam ne moom, ndaxte dafa am wenn tur woo xam ne mooy tur wa ànd ak ruuxul asam, ak tur nga xam ne moo ànd ak nga xam ne mooy yaram wi. Maa ngi lay nuyoo ca turu ismu ba ak turu wasu ba, ndaxte par ñaar ñaar moo nekk fii. Ndax salli ala ismi remsiti kulli is ne ni mi ngi nii, ismu ak wasmu. Kenn ku ne maa ngi koy jagale ñaar, ku nekk ci sa tur ak wasmu, ndax bi nay ñëpp mën nañ ko. Asalaamu salaamu aleykum, yal na nekk ci yéen ñépp. Ak lan? Wa rahmatullahi, rahmatullahi taala, yal na nekk ci yéen ñépp. Wa barakaatoo, barakaatullaahu, yal na nekk ci yéen ñépp. Ba kañ?
Maa tahaddasat illa maa tahaddasat illa bi asmaayil xaqi zaati. Dégg nga de, maa tahaddasi al asmaa li asmaayil xaqi saati yi. Yal na salaatu wasalaam nekk ci yéen, Yàlla salaatu ba yal nekk ci yéen, salaam yal nekk ci yéen, yal na rahmatu nekk ci yéen, yal na barke. Ndaxte képp koo xam ne yaa nga bokkoon ci teeru boobu, ca teeru ruux, ñeenti yaa ngi ko làmboo: salaatu, salaamu, rahmatu, barakatu. Ndaxte jëmm joo xam ne mooy jëmmi awliyaat yi ak aaxiriyaat yi ak saahiriyaat yi ak baatiniyaat yi, boo fa dikkee da ngay indee sa ëwalu ak sa aaxiru ak sa saahiru ak sa baat foo ko mën a teeroo. Ku koy dikkul lii mënoo ko teeroo. Kon nag ma ñaan, ndaxte kii boo ko bëgg a teeroo sa ëwalu, sa aaxiru, sa baatinu, dañooy jël salaatu sàngale ko sa ëwalu ga, jël salaama nga sànge ko sa aaxiru ga, jël sa rahmatu ga, jël rahmatu sàng ko sa saahiru ga, jël da nga maam barakatoo sàng ko sa nga xamante ne mooy sa xol ba, nga mën a bokk ca groupe. Ah, li ma leen di wax lu wér. Kon nag Yàlla wa barakatu maa taxadastu, maanaam mu maa taxadastu illa bi asmail xaq yi. Man nag waxtaanoo ma leen, waxtaanuma leen man misri illa bi asmail xaq yi, lu may asmaa xaq nag, xaqi saati, xaqi saati. Man loolu laa leen waxtaan man misri, duma leen waxtaan lu may ci xaqu saat, asmaawu saati, asmaawu xaqi kon xaqi saati yi. Man duma waxtaan man misri lu may ci loolu wax illaa bi asmaayil xaqi zaati yi wa sifaati ak sifaatam. Lii laa leen bëgg a waxtaan man misri, duma leen waxtaanal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii teew ak seen ruux yi, ruux yi duma leen waxtaan, ndaxte booy waxtaanee saahir nga waxtaan li nga xam ne mooy biti, waaye ñi ngay waxtaan ñoom dañuy dikk ci nga xam ne mooy ruuxul asam. Duma leen waxtaan ma illaa bi asmaa yi xaqi saati yi wa sifaat yi, asmaa yi xaqi saati ak sifaat moom la waxtaane. Yëli yi dana ci tegee baada salaam, gannaaw moo leen nuyoo, min huna fii ci jaraar, min huna gannaaw moo nuyoo fii minal ahbaabi ma ci soppe yi. Gannaaw nuyoo bi ini man misru axudu maa ngi soññi xadda mooy xiir, maay mobilisé. Xam nga mobilisé maanaam dañ ko def teeru boo xam ne tooy mobilisation, ñu wan ñoon président ne ko dañu am mobilisation fa gannaaw mooy xaddu. Maa ngi leen de mobiliser xaalal iqbaal yi ngeen jublu alalaay ca laaw. Gis nga de, ndaxte boo dikkee fii nii man la fee jël ñu lu mooy li misli waxee rek, soo bëgg a teeru ak sa roog gi, maa ngi leen di soñ yëpp, duma leen, maa ngi soññi xaalal iqbaali, dégg nga, al iqbaali allah ngeen jublu laaw ak lan wala istiqraaka ak ngeen lam fi saati yi ca saatoob laa ko ba nag ñaari daal nga ndaxte fi ñaar tànk ba ko am lapp ci ngeen def lii jublu ci laahu lapp ca saat laahu ak lan wottana suy ak ngeen set xaan kulli saaqilin lépp lu leen soxlaal, xam ba du ngeen ko gisati, lu leen di soxlaal ba fàtte saatu ngeen set ca wecci wecci wecci. Moo tax pays bi boo fi dikkee takk dara doo dugg. Damaa dégg gars yi nañ dégg lettre misi bi de, li ma leen de soññi mooy jublu ci Yàlla, lab ca saatoom ba ngeen set ci lépp loo xam ne dañ leen soxlaal ba ngeen fàtte ko. Ah, lii laa bëgg ak lan wal istinaana ak ngeen jaar bi sunnati rasulaay ca jaaree kaay rasulullah ba, noonu laa ko firee sunna rasulaay fam jaaree mooy sunna.
Rasul bi nga xam ne mooy ba nga xam ne mooy beneen rasul ba nga xam ne mooy rasul ba ñëw ne ci Makka, Muhammad Rasulaay ba moom lañ moo indi sare. Waaye Rasulaay moo tax farata ak sunna. Sunna bi nag fa sunna ba moom ngay mën a jaar, foofa nga mën a jame nag nga dikk nag jublu Yàlla lab ci jëmam ci. Ngeen jaar fa sunna fa Rasulaay jaaree. Loolu laa leen soxla, waaye ngeen bàyyi soxla yépp. Moo tax képp ko dikk ci pays bi wocci farata wocci sunna ne da nga bokk doo bokk. Kon nag li ma leen soññi ngeen jublu ci Yàlla, lab ci jëmam jë, seet wecc ci lépp loo leen soxlaal ba ngeen fàtte ko, ngeen jaar fa Rasulaay ba jaaree. Xam nga Ahmad yetu ki ni mu jaaree rek moom lañ gërëm ci jaaree tey. Boo gisee ñu ne tariq ihdina siraatal mustaqim, bii mooy siraatal mustaqim. Ah kon nag siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim ñu ngi ni de ñetti groupe yi fii lañ jaar ba jàll. Ah lii laa leen bëgg man, moom laa sant la. Soññi naa leen ngeen jublu ci laaw, maa ngi leen soññi ngeen lab ci saab laay bi, maa ngi leen di wax ne na ngeen set bàyyi leen bokkaale ak lépp bu leen bokkaale laaw ak dara, ak ngeen jaar fa Rasulullaay ba jaar sallallahu alayhi wasallam. Ak lan wasti daar tadwiiri saati, ak ngeen teewlu tourné ba saatu na mooy tourné tadwiiraati saati, saatu ay tourné tourné kaayam na mooy dikkee. Sopp naa lii nga ne sopp naa ko, sib naa lii nga ne sib naa lii, bëgg naa nga def lii nga ne def naa ko, bul def lii duma ko def, nii laa bëggee taxawaay taxawee naa ko. Fii nii boo dikkee sunna rasulaay moom dikkee rek pratique la fi nekkee. Seetal bañ dikkee mu ne ah léegi nu wax ji istaghfiru rabbakum, waxu laahu de, is def la jéggule leen seen rëbb bi, mu indi astaghfirullah ala simana sila. Seetal laahu ba nga xam ne alhayyul qayyum moom mu jéggulu, du laahu ba nga xam ne mooy laahu bële. Astaghfirullah ala simana sila ilaha illahu alhayyul qayyum, kam ko du laahu lu bële. Ah kon nag santaane ne mu dikk pratique. Ah kon nag saloo ya ina la ah man day def naa yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu, yéen nag man salaatu la def, yéen def salaatu salaam ngeen def. Ndaxte ñoom ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo nekk ci fi ak ñoo ëtt bi nga xam ne mooy ëtt rawul asam, ñoom dañuy boole salaatu salaam. Ñoo nekkoon nag ña nekkoon fële ñoom salaatu lañ def mooy salaatu fatih, ñeneen nag ñoom def salaatu laahi rek. Kon nag ñii fa nekk yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu, ah léegi nag nga dikk nag ah def salaatu. Kon ñun dikkee tari Ahmadi bi dafa dikkee sunna bi, tariqa bi dëgg tariqa Ahmadi bi mooy sunna, laa ikraha fi diin mooy sunna, am force. Kon nag nga dikk ah def salaatu al nabi, uskuru laa sikka di ture laa ilaha illa allah. Léegi bët bu set kon nag bil quddu wal asal la ko waxoon na ko say ko nga indi widd soo widda ngoon lii nga def ko ñit téeméer astaghfirullah, téeméer la salaatu ala nabi, téeméer laa ilaha illa su ak ngoon pratiquer luñ la sant la, ndax loolu bi daal. Waaye soo xamul nag yow su fekkee ne da ngaa bañ a bëri, da ngaa dégg surga bokkat nangul bay ci tool njaatigeem, fekk ñay bay ci tool mu ne bàyyi leen bay mi, yéen a ñàkk fayda. Xam nga yow yaa doo boo léegi doo jot dara. Kon nag war ngaa xam tatawuraati saati, tëralinu doxalinu saatu bi. Am ran bu santaanee war nga xam luy santaane, war nax yan lam aay war nga xam, wa mahabatal ahbaabi, ah sopp bëgg sopp bëgg soppee, ndaxte soppe yëpp nga leen war a bëgg. Moom daf ne kuy sama soppe boo ma bëggee bëgg nga ma, soo ko bëggee bëgg nga ma, soo ko bañee bañ nga ma. Kon nag war ngaa xam saatu ba na may doxee ca santaane, ca tere, ca mahabatul ahbaab. Ah dégg nga wa mahabatul kon wal muhafasatu ba tey mahabatul ahbaab wal muhafasatu ak sàmmante xaala tariqati ca tariqa ba, wala yustaqaamoo ala tariqati ca tariqa ba. Du turux boo ko toppee doo dem ak tariqa. Boo ngeen déggoo Bu ngeen fekk woon déglu bind kii bi démb, bind roqe bi démb, kine bi démb. Kon Moustapha Bakri dafa fekk Mouhamadou Kurdi. Mouhamadou Kurdi mi nga xam ne moom nga déggoon Cheikh Tidiane kii ca Misri, mu xool ko ne ko gisuma nga am photo, xëy na dangaa jël wirde boole ko suñu wirde bi. Ah, mu ne waaye nag comme sañ ma ko bàyyi la. Mu ne ko fanaanal guddi tey, loo gis nga wax ma ko boo bët setee. Mouhamadou Kurdi fanaan gis yónni ci guddi gis ci nelaw, mu gis nag Moustapha Bakary ma nga nekk ci droitam, mu jël xusëri mi nga xam ne moo doon sëriñam, benn wir de sëriñ ba mu tuddoo xusëri, mu gis ko ci góosam. Ba mu paree mu ne ko man dey gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow yaa nekkee droitam, ah sama sëriñ nekkee góosam. Mu ne ko loolu moo lay xamal ne suñu wirde bi duñ ko boolante benn wird, bàyyi wirde bu ne boo am droit ko bàyyi wirde yoo xam ne wirde ko sëriñ boo ko bàyyi ci la amee photo. Moo tax kii nii mooy tariqa bi dëgg dëgg dëgg, loo aw bu du yoon wi du am photo, photul akbar doo ko mën a amee fenn lu ma bi bees. Kon nag maa ngi leen sant man ngeen am tatawuraat saati ca santaane ja tere ba ci bëgganteeg bokk yi, sàmmante ala tariqa yi. Fokk min muntasibin, bëri na ku ne bokk naa fi soorati ca soorati ca photo ba, bëri na koo xam ne nee man ca photo ba, ba bu ñu naan photo taalibaay nga ne photo, kon nag photo tariqa tijaan taalibi sax ñu lay photo. Ah, te nag mun xattaatu dafa coupé, mun xattaatu dafa coupé xàq ci xàq dafa Yàlla ci Yàlla musal. Bëri na koo xam ne bañ génnee photo ba gis nañ sa photo, waaye bañ demee ci xàqa bokk ca liste ba. Yàlla ci Yàlla musal. Seetal monsieur ko wax du ustaas gi. Yow bu ñuy lim taalibe yi nga joxe ci ñuy laaj addiya, bu ñu laaj taalibe waaye ñu laaj addiya, lu ñuy def bokk nga ca, waaye buñ seetee mun xattan fil haqiqati, ndax laa irtibaata amul benn relation bay noo diggante maa Cheikh Tidiane ni am benn relation bu yàgg diggante Cheikh Tidiane moo ko wax si Tidiane day Cheikh Moussa. Bëri na ku feeñ naan Tidiane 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 taalibe Tidiane taalibe Tidiane, loolu la ci am, waaye amul benn relation bàyyi na xoo maa Cheikh Tidiane yi. Yàlla ci Yàlla musal. Déglu li de, wa min ahsani mujibi, bokk na ci li gën a màgg ci liy waral doo bokk ci liste bu xaqiqa ba, tarkul mu aaqati, bàyyee bokkoo, wa tabaawudi ak soriante, wa tanafuri ak dawante li xew tey ci pays bi. Bokk na ci li nga xam ne bokk li ci gën a màgg ci li nga xam ne mooy tax ñu bind li ci liste buñ photo nga feeñ ca boo demee liste ba bokkoo ca. Léegi la ca gën a rëy lay yàqal taalib tarkul mu àqaati. Seetal tey suñ pays bi, seetal tariqa tijaan buñ génnoon pays bi, boo xam buñ génnee pays bi tey tijaan yi nekk ci biir kaw suuf tey te ci Sénégal gi, tijaan yi bokk kër tariqa kër sëriñ faale wuñ ko du seen kër sëriñ. Seetal Baay Ñas kon lim ñu doon jàngal kër tariqa bu ne dem na ci, amul kum seetu, kenn nangu koo seet. Loola def nañ jàng ne moom ku man branché wu naa ba ku man xam ku branché naa. Gis nga taa yoo xamante ni yow nga ne man faale xuma lu mooy suñu waa daayira bi, wala faale xuma lu mooy kër baay, déedéet, koo bàyyi bokkoo ku coupé coupé nga. Ah, moo tax lii nii isbiro wa saabiro wa raabito, muñ leen, muñ lante leen, joxante leen loxo. Léegi tey nga nekk xool tey sama ci njàkk ji tey ci fajar ak tey mi ngi ma naqari. Jàkka ji dafa am ñoo xam ne ñu ngi fi julli ren ba diwén, buñ dikkee dañoo ñoo bari ci benn koñ, mënuñ duñ nuyu nit ñi, dañuy yéex a ñëw te bu ñu sëlmal jox romb nit ñi. Loolu jar nañu day ci jàkk. Kon nag ji nga buy tijaan yi moom buñ sëlmalee ñu toog seet, rawat na tey nga dikk ci tey fii nii, ñu dikk ci kër baay fii ñuy wasifa, groupe baa ngi nii, nga dikk yow toog ñoo boral fële ca pegg ba. Ah, loolu defe nga mos loolu ci kii la.
Soo bëggoon mu aaxaat da nga war a dikk ci sa boo xam ne da ngay jokkoog nit ñi, nga sëslante ñoom ñuy wax ca kaw nga wax ca kaw, ñu pare nga muñanteeg moom joxanteeg loxo. Lool mooy mu aaxaat. Ñàkkaa bokkoo day tax ak lan wa tabaat ak sorante. Am na ñoo xam ne tey ñi nga am seen ay géew wasifa yoo xamante ni ay dañ ko ay géew wasifa koñ, duñ dikk kër bàyyi, duñ bàyyi ko fa dikk. Am na ñoo xam ne tey sax ñoom dañoo bàyyi duñ gàmmu mbir na. Waaw, am na fi. Kon nag lii li waral tax nag bokkuñ ci liste bi, ñàkkaa bokkoo ak soriante, wattanafuri ak dawante. Ku xam ne nanguwul ak wax ak sa moromu muqaddam, sa taalibe yi nangu ñu waxtaan ak yeneen muqaddam, lii mooy wane ne kon bokku ci liste bi. Si misiré moo ko wax de. Lii tax nit ñi dagg génn, ñu tudd lu ci bu ñuy tudd ci saa yi tudd lu ci waaye bokk ci biir, mooy bàyyi bokkante, tarkul mu àqaat wa tabaudi wa tanafuri. Lii ak ñuy dawante, wa tanafi ak lan mooy nafi, mooy dàqante bi, maanaam bu leen dem. Xam nga daw ngay dawal sa bopp ak ne bu leen dem ci place ak place sangam. Xam nga am na koo xam ne fii ci suñ daar ji, sëriñam moo ko wax ne ko bul kenn du déglu, bàyyi sa sëriñ déglu këram. Mu bokkoon ci fi mu bàyyi léegi. Léegi nga nekk ci kër bàyyi bu pare, taalib ñuy waxtaanee jaayu maani, de waxtaanee ay téere bàyyi, sa sëriñ ne la bul déglu loola, ndax sa sëriñ bokk na ci liste ba, bokk ci liste ba, yàqal na la boppam, yàqal bokk ci liste ba, yàqal ci liste. Maa ngi bëgg na taalibe nañ dégg lettre misri bii nii, ñu xam ne fi ñu taxaw baaxul, ñu ngi ci lettre misri ci les page 4 bi. Ku ko bëgg na dikk fii, taalibe bu ko bëgg dikkal fii, lettre ba la ko amee fenn. Ci li ma gisagum may Yàlla may na ko suñ dëkk bi moo ko amee. Li tax Yàlla jox ñu ko nag mooy yéen ñun taalibe yi ñoo mën a jël lii, xam ne ndeke man fi ma sama sëriñ jaarloo yoonu coupure la. Ndax yoonu ñu ndax saa ko sa sëriñ ba boo demoon ko la doon jàngal liggéey, mu jaar la yoonu xam doo mën sa liggéey, ndax da nga continuer, da ngay bañ. Su ma doon jàngal njaay ma war loo xam da ngay daan da nga ko nangu déet. Kon nag yoon yoo ko def commencé bett jartu wàkkaano moo tëddee. Ñi nga xam ne jaar nañ fii seen njaay amul bénéfice jiwuñ. Kon nag mi ngi nii nag, bàyyi leen ñàkkaa bokkoo, bàyyi leen sori ante, bàyyi leen dawante, bàyyi leen dàqante. Kon nag fattaanaa fu su xaccoo fi si tariqati, ci secret tariqa bi, xal bi yun xol la war a nekk. Ay waay mi si dëpp nag bàyyi mu ne giiroo ci tariqa bi ci xol la nekk. Attanaa fi si tariqati xal bi yun xol la war a nekk. Mbootam tariqa bi buñ koy xaccoo ci xol la war a nekk, waaye mbóot mii boo ko sikkaree, mbóot mii boo ko defee nii, mbóot yi nga xam ne tey moom lañ topp da nga maam di ko da nga maam di ko dóoree marto, da ko jaayee ndox, mbóot yooyu xaccoowuñ ko. Nañ waxante dëgg de, xam nga ñun ñu wax dëgg de. Misiri moo ko wax nag bu tas ko la mi ngi nii fa tànnaa fu fi sëri tariqati xal bi la bàyyi nag bàyyi ko fel de, dafa bàyyi ko fel wa dégg nga wa sayru tariqil xatmi bil qalbi wahdahu, sayru ci tariqa xatmu bi bàyyi na ci xol lañ ko doxee. Fala kadda fi asa tariqi bi an fee ngan ji ngeen nekkee ci biti nii amul du moo ëpp njëriñ. Dégg waxaat na ko wa sayru fii manhajina tijaani madaaroo fil qalbi lal abdaani. Dox ci ngër tijaan ci yaram la nekk, ci xol la nekk, waaye nekk ci yaram. Ñun nag tey dañoo dem ni mahjur yi gàmmoo, noonu la ñuy gàmmoo, nañuy laaj cotisation, nañuy laaj ay laaj ni ñu ko ñoom daal ñoom ñu ñoom bu dee ci gàmmoo saa yi ñun ñoom ñoo bokk ni ñuy doxalee. Déedéet, misri yi ngi nii moo ko wax, dafa feelu bàyyi na waxee waxam waxi dëgg, waxi dëgg koy dëggal. Misri waxam ji nii la ma indi moo tax mokkal leen waxi wuy bàyyi ba foofu bu misri waxee la lay xam ne wax ji dëgg la mooy bàyyi ko. Wa sayru fii manhajina tijaani madaaro fil qalbi la moo tax kooku sa xol defaru, sa xol bu defaru ba nga mën a ànd ak ki nga xam ne mooy róowul xuloo bi, ndax dafa am roo goo xam ne mooy dundal xol yi, roo goo xam ne maa doo ko jotee mooy na nga am ci tariku tijaan yi.
Tariqa tijaan boo ko taxawee ci nga mën a am ruux gi nga xam ne mooy ruuxul qalbi, ruuxul qalbi foofu lay jaar. Soo dikkee mën a branché yow nga bàyyi tariqa tijaan fële, dikk nag nam ak sartaam ya ak jëfinam ya, dikk ne daa bokk ci bàyyi, doo bokk de. Fa man raama mi nii fa li ma tëdd yab di man nga bëgg a jot dama jaar ci boobu laaw wa ilaa fa yabala soo ko def laaw day bañ de. Fal xayru feneen foo jaar maa yaqaa mënta nekk. Lii nag bàyyi ñett noppal noppal, waaye taalibe yi nañ leen xamal lii. Maa ngi ñaan nag képp koo xam ne yaa ngay déglu suñu dërs yii, yow am nga sas sa mbokk fu mën a nekk jotal ko ko lii na ko misri bu ko wax, bu ko jox waxi ak sas gi waxi misri mi ngi nii, bu ko bëggee bu ko weddee na indi mi ngi nii lettre misri ci page 4 4 ba ñuy teeru baay ca Jaraar, Jaraar la bind lettre bi. Kon nag wali xaasa ndax lettre jaal leen ak Cheikh Tidiane al mu aaqatu mbokkoo sartun mu def ko sarta min suratu wirdi ci sarta wirdi la ilaha illa. Lii nga xam ne boo ko defee ci nga mën a jëriñoo, soo ko bàyyee ñàkk. Cheikh Tidiane dafa jël sarta ne il faut nga bokkoo mbokk yi, ku daggoo kuy dagg mbokk bokk ci tarika. Léegi nag ñun tey tarika bi léegi nga seetal bu njëkkoon dañuy wax ne man de samay baay ak samay baay teqale ko naa ñoom maa ngi ci bëgg baay, ndax booba kon yow kon yaa ngi ci bëgg baay. Kon nag damaa bëgg ñu dégg de. Kon nag bëgg baay bu la yàqalee mbokk bëgguloo baay. Mi ngi nii bàyyi loo xam ne sart tariqa tijaan bi. Kon nag mi ngi nii damaa bëgg nag nit ñi nga xam ne ñoom tey ñooy jël parole di ko wax ci pays bi, te kuñ wax ñu déglu leen, nañ jël nañ dem ñu déglu lii, nañ ci contrôler taalibe yi ndax dogo giñ dogoo faale koo xamante ni tey dafa am groupe yoo xam ne groupe bu fecc, te xat am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci daay jamiyatu ansaaru diine bii. Tey boo seetee ñi nga xamante ni am na ñoo xam ne nanguñ ci seen dugguñ ci seen taalib dugguñ ci cotisation yi ñu ko joxe waaye bokk ci jamiyatu ansaaru diine tey am na. Waaw léegi nag bàyyi nay jamiyatu na ñëpp def daam jamiyatu ansaaru diine, nga ne man bokkoo ci jamiyatu ansaaru diine, kon foo jëm? Ndax bokk ci moo xam ne jamiyatu ansaaru diine la ko indi mooy takkalante mbokk taalib yi. Bàyyi def ko bind ni parti yi defee, gis nga ni parti defee ay section ak cellule, noonu la ko jamiyatu ansar bi mu organisé ba ñuy def congrès. Ndax jamiyatu ansar bi kañ la koy def? Ndax def na congrès? Congrès la ñu war a def ni parti yi defee congrès, ñu jël ay nga xamante ni mooy responsable yoo xam ne mën nañu liggéey liggéey. Waaye loolu nag loolu moom dañ koo manqué tuuti. Kon nag gis nga bokkoo sart la ci tarixa bi, ko dagg mbokk bokkoo ci wétu. Waqaala wax na moom seet innal moqi la ki yàq bihaa ci mbokkoo ahadu dégg nga moo gën a sori dégg nga xendoo fu moom min raafil widdi ko xam ne moo bàyyi widd. Di nga safale ku yàq mbokk moo gën a sori widd wi tariqa bi ku bàyyi widd. Bañ a bàyyi widd te doo dagg mbokk, nekk ci widd te dagg mbokk, yow may dagg mbokk yaa gën a sori ki bàyyi widd bi. Loolu wax innal muqila biha afadu indahu fu si min rafidil widdi. Ñu ne ko misiru tax mu ne li is ci xaari yi ndax dafa xeeb li nga xamante ni moom lisan bi dafa xeeb bàkkaaram, bàkkaar ba mu def moom bàkkaarab dagg mbokk daf ko xeeb, xeeb ba mu xeeb bàkkaar ba moo tax moom mii dagg mbokk moo gën a bon ki nga xamante ni moom moo bàyyi widd. Ndaxte ki bàyyi widd mën na tiit, waaye ci yow mi nga xam ne yaa ngi dagg mbokk nag te dëgg ci dagg mbokk fii ne yow dem nga sax waxuma dagg mbokk, waaye sant nga say taalibe buñ nuyu diw. Léegi tey taalibe yi képp dañ def dañ organiser ba nga xamante ni ku fonkul sëriñ man de sëriñ bi rek la am, ku ko fonk ku ko fonk fonk la, Yàlla na fekk sëriñ ba mu taxaw ci ligne bi nga xam ne mooy ligne normale. Waaye ku taxaw ci ligne normale, yow mii nga xam ne yaa ngi taxaw ci ligne normale, bul ko nangoo déglu. Yow nag su fekkee ne say ragal ak bëgg daraja moo tax ñu nga ne man naa ci bokk, bokkoo de. Muqaddam buy dagg taalibe da dagg sëriñ si, da dagg taalibe yi, dagg ay taalibeem, moom moo gën a sori nag. Xam nga yow boo daggoon yow kese rek, waaye dangaa dagg dagge dagg nit dagg ba pare dagg gaay. Lii nii te ku rëy la.
Kon nag mu ne kii de dagg mboq moo gën a sori Cheikh Tidiane ci ko bàyyi wut lool li siqaari yi li seen bii kama qaala Cheikh Tidiane fi saari bi saati duqaan. Kuy tux la Cheikh Tidiane waxoon ci kuy tux, kuy naan si, kuy naan kii yaa ngi ko mel kuy naan sëxër mooy kuy póon. Xam nga tux ak póon, Cheikh Tidiane nee na ku koy def moom kenn du ko jox tariqa bi. Annahu na ko kooku aqrabu indahu minhu saaribul xamri. Dégg nga, ka gën a jege ci moom naan kat sàngara moo ko gën a jege kii tux. Moom Cheikh Tidiane la, naan kat sàngara moo ma gën a jege ci tux kat. Ñu ne ko ah Cheikh yi itam mu ne moom aqrabu indahu min saaribil, da nga min saaribil xamri, li anna saaribul xamri yaataqidu fas na xurmatoo lam yore ne araam na wa turjàndoo at-tawbatu. Naan kat sàngara fas na xam na ne man li may def dafa araam. Ku xam ne ngay def araam na yaakaar ni boo yàggee da nga tuub. Kooku nag wala aaqalu keneen ko tuxkat ba laa turji du yaakaar lu ñu ko at-tawbatu, tuub du yaakaar mu tuub. Kon nag lu tax wali adami itiqaad yi, ndax ñàkkaa pasam anaxaane tux xaraam dafa araam, ndax lam jàpp ne tux xaraamut. Te Cheikh Tidiane fii nga xam ne Cheikh Tidiane moo for tey tabac duñ def sunne tabac du nation si ñu koy defee. Bu ñu waxee at mu nekk ñaata la tabac di rey ci ay nit, ñaata la ay millions millions yi nit. Ah yow toogal ñi bu fekkee ne ay xal tëjal bunt bi te kii ah dégg nga fii. Kon li nga xamante ni mooy tux mi moo gën a garaaw. Waaw lu sàngara man buy seetee kon li tuxay rey ci àdduna ak cardiaque ak nu ko tuddee cancer li mu ko jural amul sàngara def ko. Cheikh Tidiane xamoon ko moom démb moom interdit ko ndax def dafa xam moom luy defee nite. Lii sa tux day yàq nite, na tux day yàqee nite, sàngara yàqee ko nite, ñoom ñëpp dañuy yàq nite, waaye bii moo gën a yëg garaaw ni ma yàqee nite. Kon nag mu ne man de ka ma gën a jege sax naan kat sàngara moom bu ñaanee bu la ñaani wirdi bi jox leen ko, waaye tuxkat cigarette ba ñaanee jox leen ko. Ñu ne ko ah Cheikh, mu ne waaw kii xam jàpp na lim def araam dina mës a tuub, kii nag la mu jàpp dafa def dellu araam te jàpp na tuub la. Wax la mu xam neen ana riyaadata asaabi Cheikh na bi nga xam ne mooy entraînement bi nga xam ne mooy entraînement bi nga xam ne mooy entraînement asaabu Cheikh Atijaani fii nihaayatihim xaag nañ ci nga xamante ni mooy yemale kay. Laa ilaaha dégg leen wax. Xam nga tariqa bi dafa amoon ay entraîneur yuy entraîné taalibe bi bañ mat. Mu ne wax la ma ana riyaadata asaabi Cheikh Atijaani, na ngeen xam ne tàggatu bi ñuy tàggat asaabu Cheikh ànd Cheikh yi fi nihaayatihim ña nga nekkee seen dernier xéemale kaay tarbiya mooy xilaafatu Usmaan. Kon nag fa yaatil masihu wa rijaalu rijaalu bi da di imaam hasiyatu hunaalika ama fay fii nag faydu fii lay terminé. Kon nag lii laa bëgg ne xam ne kon nag riyaadatu ashaabi Cheikh Atijaani fi nihaayatihim wa tajali baada taqali saabun lu jafe la. Gannaaw tëjali bii ah wa tëjali baada taqali saabun bi maanaa gannaaw boo xamante ni widd am na ñu ne ñu ngay tëjali yombul de. Xam nga tëqali mooy nga ne bàyyi naa, léegi nag bañ ba nga xam ne bàyyi naa jeex na fu tëjal dikkati. Xam nga ba ngay boo diggee tëjal daw kiiraay dafay dikk kiiraay nga dàq kiiraay la tëjali tëjal di tëjal dikk bañ demee ba nga xamante ne amatul loo dàqati fu tëjali dikkati. Kon nag wa ana ila rabbikal muntaha boo doon dàq de dàq ba nga xam ne fii nga xam ne fi lañ taxaw tey mooy dernier fi nga xam ne fa lañu tàggat tariqa tijaani. Kon nag li ma bëgg ngeen xam ah wa tajali baada taqali saabun ah ñu ne ko soo ñu bëggoon misaalal tajali baada taqali ni mooy mel Cheikh misri mu ne ka tarbiyatul aalimi naka nga bëggoon tarbiya koo xam ne dafa jàng ba ne borom diplôme bu rëy.
Ku jàng ba am doctorat nga dikk nag kaay ma tarbiya kan xamal la Yàlla, ndax dana yomb. Moom dafa jàpp ne man way man nekk ba en tant que professeur université. Xam nga ñooñ fekkee la ci rangi sëriñ si, ah ñoom dañ jàpp ne man kay man na waaw maa man ñëpp. Kattar bi te àll ñi ah saabun lu jafe la. Wax saa ko alxaarif xaarif moom itam kullama futiha taa yu ubbi nañu ko baabu bunt min baabi ubudiyati yi ci buntu ubudiyati yi. Taa yoo xamante aarif ubbi nañ ko benn bunt ci buntu ubudiyati hubo dégg nga ubudiyatu ay bunti kiiraay yépp moo ko hëmb. Léegi nag dañ la ubbil buntu par buntu, buntu par buntu. Xaarif ne taa yoo xam ne ubbil nañ ko buntu ci buntu min abaari ubudiyati taf taw day ubbi loo ñu ko ah maa ànd ak moom abaabu siyaada ci buntu càng. Buntu buñ ko ubbil am na càng gu ànd ak buntu ga par buntu, buntu bu nekk ubudiyatu bu ubbee ko siyaadatu ñu naa yaay sangu fi bokk ak sang buntu bi tey. Sang yéen dañuy nekk ay sang, nekk sang ca kaw na malaaka yi nekk ay sang bañ bàyyi ko ca dikk nañu wàcc ñuy sangu xilaaf bañ dikk ba ci sangu yonent ya bañ dikk ba ci yooyu yëpp ay ubudiyatu moo ko ëmb. Ndaxte ak njaam la, malaaka yi seen njaam nga nii la, yo dégg nga maam xalifa yi seen njaam nga nii la. Ah léegi ji nga subhanallah, malaaka yi bañ ca nekkee subhanallah subhanallah boobu bunt la woon ci bunt yi. Bunt yooyu nag bañ ca nekkee yow nag ba nga dikkee ba xam malaaka yi nag bay xamee ne subhanallah xam luy kuñ doon wax subhanallah ñu ubbi leen ko ñu xam nag ne aadama yi ci xilaaf xalifa bi Yàlla ñu lañ jëm. Ñu jaar foofu ba xalifa bi dikkee nag moom itam kiiraay dikk mu ne alhamdulilah mii kat lillaahi laahu mii moo ko moom. Moom itam kiiraay mi nga nekk koo kiiraay hamdu boobu nag moom la yiiroo ba xam nag na laahu yiiroo hamdu ba moom nag moom la nekkee ba am photo. Mu dikk ba ci ki nga xam ne mooy noo fekk nag ay ñetti ay juróomi Yàlla mooy wuddan ak soi ak yàqu ak yokk ak nasara. Mu dikk ne déedéet déedéet laa ilaha illallah juróomi kiiraay yii déedéet déedéet déedéet. Moo tax nga ba ñoom sikkuro kenn ku ci ne moom bañ doon dàq kiiraay ci jamonoom mooy dàq maraatib yi. Léegi nag ñu dikk ba ci Ibrahima ñu fekk nag daraja ya kuy ëppante daraja jamono Namrud moom man moom ndaxte moom monde bi yëpp moo ko moom, moo nekk benn président tout le monde. Léegi nag ñuy ponkal ponkal Ibrahima dikk jamono la ñuy dégg kiiraay mooy allahu akbar allahu akbar ponkal benn la ba kiiraay ponkal yëpp daanu. Moo tax Ibrahima ñun daan na xërëm yëpp dëgg la kay allahu akbar ke bu taxaw rek dañuy daal xërëm. Lii war nañu xam luy loolu. Ibrahima nag liggéeyam ba dafa bëri, du ma ko mën a wax ci bi fii ba mu jeex ndax dafa daane ci biti dem fekk ñu doon jaamu leer mu daane yooyu doo ko jàll nag. Lii nag mooy siyaat mooy nga xam nag moom la wax nag ne léegi wakasalik arif kulla ma fataha futihaloo babun min abwabil ubudiyati tuftaloo maa hoo abaabu saada siyaadati xataa yeta yëru ba muy naaw nag fii malakooti haa ci malakoot yi nga xam ne mooy malakoot xuboodiya. Xuboodiya dafa am ay malakoot, mulk ak malakoot. Xam nga lii la xam ne Ibrahima mu njëkk moo ñu wane ni ñuy doxee ci mulku ak ni ñuy doxee ci malakoot. Lii ngay ndewee nag moom xaarif dafay daw a daw nag ñu koy ubbil buntu xuboodiya mu gis sa ànd ak siyaada ko mu nekk de sol ay mbubb de sol mbubb ba mu commencé naaw nag fi malakoot seetal. Ibrahima xam nga ba mu dikkee fii ne ko Yàlla arini kayfa tuhyil mawta, mu ne ko ah da ngaa gëm, mu ne ko ah kay waaye nag ah leer na ina qalbi fa qul arba'atan mina tayri uutal ñeenti naawkat seetal naawkat. Ñu ne bàyyi lu tax Ibrahima def loolu? Mu ne Ibrahima dafa fekk nit ñi doon def sayru sayaara, moom mu def sayru tayaara, dox boo xam ne ci ay tànk lañ ko doxee, moom nag ci ay laaf lay dawee.
Moo tax njara avion ci ban jamono naaw gannaaw boo xamante dikk na. Kon nag dafay wane rek, xam nga ñun dañuy gis wane wane yi te xooli tableau yi nga xam ne mooy tableau affiche yi, waaye xam nga ne seyru sayaara ak seyru tayaara, seyru tayaara fan la amee. Moo tax aji Màkka ci avion ba ko Senghor waxee moom werante wu ca. Dégg nga, ci ga bato lañ de aje ba ci ay ba mu njëkk ci bato, waaye ba ci aje nag ñoo tayaara ñëw nag. Kon nag nii xaarif noonu la nekkee ba mu nag xataa yetta yëru fi malakootiha. Kon nag wata sir, dégg nga, wata siroo daf koy mujjël ab xadaa mu gën a sori mi maakaan ne. Kon bu demee bay da bay nawee ay laaf nag daf koy indi moo gën a sori nan nekkee woon. Xam nga naaw ca kaw, ah boo ko defee nag ci ngay gën a sori. Wala demal toog baax, demal noonu, waaw demal toog baax na. Naaw ca kaw boo ko rek kii na kii dox ci suuf, kii tukkee avion moo gën a gaaw ñi tukkee ñi nga xamante mooy nekk suuf, ak lu oto ya gaaw gaaw avion ko gën a gaaw. Kon nag moo tax mu ne kon nag wa tasiru awada mu kaana. Kon nag fal xaalib ah li nga xam ne mooy la nag xalabatu xasaraatin mooy la net mooy not ca ay fukk fukk ya. Ah maanaam moom benn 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 ba mu dikkee du fukk ko gën a gaaw. Kon nag mu ne kon nag loolu la wax wal xaalibu xalabatu asratin mooy not goo xam ne ay fukk fukk la. Siyaadatul aarifi te mooy cang ak xaarif xaalaa, dégg nga, xaalaa ahadi hubodiyati yi, xaalaa ahadi hubodiyati yi, cang ak xaarif ña ngi ca benn benn njaamam ga, ay benn benn ya ma jël benn buntu, ñaari buntu, ñett ba ci fukk. Soo demee seet fukk boobu léegi fukk bi ko def fukk bi dafay fukk, ñaar fukk, te fanweer bay téeméer. Soo demee téeméer mooy fukki fukk, fukk yooyu nag dafay continuer léegi nag benn téeméer, ñaar téeméer, ñett téeméer ba mu junne. Junne boobu nag bu ne benn junne, junne boobu nag benn junne, ñaari nii lay nan lay nekk la mooy fukk fukk ya. Loolu jël mu ci fukk fukk ya, loolu mooy dox xaalis. Kon nag lii laala ba ko xam kon fal xaale boo xalabatu asraat mooy lan siyatul aarif yi, ah mooy xaala ahadi ubudiyat yi. Moo tax ah dégg nga boo demee ci maqsad bi ni nga ahadi ihdaadiha, insaari ihdaadiha, miati ihdaadiha, ulufi ihdaadiha, yooyu ay junjë liñ bëgg a wax foofu, waaye daanaka foo kullu martabatin bépp garaat boo demee ci ubudiya garaat boo passé fa kullu martabatin doona martabati ah bokk na ba nga xam ne mooy mu njëkk ba. Fii nii foo ne fa tëll siyaada bi nga nekkee fii moo gën a fort siyaada bi nga njëkkoon ak sar ah moom li nga xam ne moo gën a xaw man wa ab la ko moo gën a jot masameta li nga dégg fi asal mira fi asal maydaan ci lëf nii. Garaat yi nga xam ne yaa ngi koy dégg ne yaa ngi ko jotee fii moom cin gaaya moo gën a jot li nga déggee ci ni nga ko déggee. Ah maa qaala cheikh wa bihi ci moom nag axtimu lay matlee li cheikh wax ci lay matlee boo moom ana muaqasatul amati naka jàppuwaayu xam ya bi maa yi jëlee la minum coom sooratan ci photo yi. Xaam yi ñoom seen jàppeekaay yi niñ gisee ci photo yi nii moo tax bilaay damay ma tund ko ñun ñu jàpp jàppeekaay xam yi. Ñun ote sax jël ay photo yak jël ay lampi mañax mañax ak jël ay ot da nga am tiital baax na de, baax na de, waaye nag nañ xam nag jàppekaay xam rek la. Ah ana mawaqatul amati bi maa jëri minhum soratan. Ah dégg nga imma benn mën ngaa wax ne loola ñuy def zulmun tooñ la. Ñoom xaam ya nañuy doxee Yàlla dafay mel ne koy sabatu. Xam nga léegi sa boo seetee gàmmo goo xam ne boo ko seetee la Yàlla waxoon ne buñ ko def dañ koy def ci fi nga xam ne mooy terrain fi ñu gàmmo, loolu du tooñ Yàlla. Misiri mu ne dafa mel na kon xaam yi ni ñuy def, waaye daal léegi nag rawat ko nag nga dikk tey ne yaa ngay gàmmool gàmmo, nga ñëw nag ñu def tànt bi andi ndënd yi werale, andi galan yi werale, andi tàcc da nga maam woykat yi werale.
Andi baarukat yi werale, andi ñi nga xam ne boo feccee kere fel werale, ñu tëgg mu neex, ñu dajee, buñ paree ne daje bi neex na, ñu tëgg ba julli jot kenn te foo fekkee nag képp koy feccee bu julli jotee du bàyyi tëgg ma dem julli ci mukk. Dañuy wax ne ndaxte dañ leen wax ne fecc ci Yàlla ak jaamu Yàlla benn la. Maa ko déglu sama nopp ni de, ku ko weddi ma ne diw sànga ma ko maa ngi toog. Kon nag mi ngi nii nag, kon loolu mu ne imma benn zulmun la aw wala sa kufrun wala kéeféer la. Misira ko wax de. Lii nga xam ne mooy gàmmu yi nu ña saayir wii nga xam ne moom la gaa yi jël ci photo bi, soo ko xoolee tooñ la wala kéeféer. Ndaxte fa inna nisa nasab nisa nisbal am amri boo san moo askane mbir ci Yàlla, boo jëlee luy mboon, boo jëlee mbon askane ko Yàlla, fa mu àqasatul ah xëyri bii, kon nga koy jàppee keneen zulmun tooñ la. Soo jëlee loo xam ne diw moo ko moom nga askane ko ku ko moomul ko tooñ la. Te nag am pox Yàlla ne bëgguma laxu, léegi nag nga def laxu nag askane ko, kon nag fa mu àqasatul ak xëyri bii zulmun la. Wa in nasaba bu nasaba askan al jëf jële xëy laay kur laaw jëfi melokaan yi nga xam ne moom la way xaam yi def, soo ko askane Yàlla tooñ ko, soo ko askane ku du Yàlla yaa ko dafay kufar. Ndax lan? Soo ne keneen ne ko moom kéefe dëkk bi. Ah kon nag bi dalili ñu ne ko misir luy si tegtal bi dalili wallaahu laahu xalaqakum moo leen amal wa maa ta'maluun ak li nga jëf. Kon nag gannaaw Yàlla moo la amal li nga jëf, nga jël jëf ji askane ko keneen, kon xéeféer du kéeféer. Moo tax danse bu rëy moo nekk fii. Léegi yow caay-caay gii soo ko askane Yàlla tooñ nga, soo ko askane kenn xéeféer nga. Ndax lan? Kon mel nga jëf joo xam ne ndax waa ji mënoon naa fecc, keneen fecc defoon na ko, moo tax ma so mënta gindee ko fi, ndax xamul ki jëf. Dangaa waroon ànd ak entraîneur yi waa tariqa bi nañ entraîneur gars yi nga jaar foofee, soo ko jaaree kon ci nga mën a xàmmee ah noo xam ne doo tooñ doo kéeféer. Kon nag ah wali xaasa ndax lii saat la wéree masalatu amati li nga xam ne mooy problème xam yi mirasal baa bi ci bunt bi wamin baa bi awlaa bokk na ci fa gën a yel nag mooy asaabu Cheikh Tidiane. Gannaaw xaam yi moom xaam yi ñoom ñoo gën a mérité lii, waxuma nag asaabu Cheikh Tidiane dégg nga wa ahraat na asaabu Cheikh Ibrahima. Xaam ya ndem ñoo mérité lii, waxuma la asaabu Cheikh Tidiane, waxuma la ñaa xam ne asaabu Cheikh Ibrahima wa ahra xaasatu ñaa xam ne ñooy ay xaas ci waa kër si kër baay wa ahra ne xaasati xaasati ndax tey seet laa ilaha illallah ña dikk ci kër baay waxuma ñu mel na xaam ya mel, ñu waxuma ñu dikk na asaabu Cheikh mel ca biti, asaabu Cheikh wala ñoo bokk ci ne ma mel koo dikk ci asaabu Cheikh Baye nga xam ne tudd nga taalu baay baay ordinaire waroo mel ne nga xam ne mooy waa xam ne mel. Rawat na nga dikk ci biir kër gi ñu ne yow yaa ngi bokk ci xaasatu xaas nga xam ne buñ demee ci tribune ba tey yow dañ lay jox carte d'honneur nga toog ci tribune ba tey ah rawat na ñooy xaasatu xaas ñoom ñooy dikk nga xam ne bañ dikkee ca tribune ba dafa am ñeneen ñu jaaxal ca biir tribune ba ca ngay bokk nga dem di tëgg di fecc ah yow yaa gën a kaw. Famara a ku gis xelatan ngant fiaqi ci mbokkam, ku gis loo xam ne lii lu terewu la ci mbokkam ah kon nag fal yëbra na set bi na si na ca génne boppam. Ah kon nag soo gisee daal lii ñu aaye ne bu ko kenn def nga gis ko ci sa mbokk nga la waay génn ci. Waaye nag comme suma dëkkandoo rek, xam nga ñun dëkkandoo buy am xew te day fo te yow doo fo loo wàlle ci pom soo ca demee def laa neex waaw caaxaan li ca wàlle. Kon nag fal yëbra bi nafsi ah falaw laa xelatuwoo mara a xelatu aqi. Léegi nag boo gisee ayibu mbokk na nga xool sa ayib ba, bul xool ayib ba. Moo tax bul ne diw sàngam ah wama ta'lamu minha ak lu mu cay métti. Xam nga lu may def, fal yajhar bi nafsahu na biral boppam. Su ko defee nu may def mooy rek Na génn fali yu dégg nga yi sot na soo moom na fexe biral boppam génn ci li nga xam ne mooy caaxaan yi. Waaye caaxaan yi nga dikk bëgg caa bokk si, déedéet, mën ngaa wax ne ah man daal duma ci bokk ba. Kon nag wa àlla yi xadu sabil, boo bëggee yoonu jub, yoonu jub ci Yàlla rek la amee. Waaw, ku bind lettre bi ak ko Muhammadu Misri, Muhammadu Misri moo ko bind ban at? 1373 ci la bindoon lettre bi. Yàlla ci Yàlla déggloo wax ji. Wax naa ko wax a wax ba sama bopp bi tey dama xamut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.